Jël benn règle: jigéen dagan na karawam mu kuy ko mu def ko couleur, moo xam da koy tent, moo xam da koy fuddan, moo xam leneen leneen. Lu gën a wër mooy loolu dagan. Bu fekkee gis nañu loolu taar la ci moom, ci jigéen dagan, ci jigéen dagan na. Kon bu fekkee dinañ ci jigéen loolu dina dagan ci moom, dina dagan jigéen mu tent.
Ah, macha Allah, alhamdulilah. Mën naa poser beneen question?
Yéen wala da nga wax yéen, yéen yi nga wax yow?
Yéen laa wax, yéen yi, pas karaw gi de.
Ah Non, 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 man karaw gi laa, pas yéen, pas yéen, karaw gi laa. Waaw, bu dee yéen, waaw, gis ma ci dalil koy daganal naa.
Léegi dama am beneen question. Sama benn proche bu ma doon waxtaanal, moom dafay liggéey ci assurance. Léegi man ci sama dëgër fit ma ni ko wóoluma daal di liggéey ci loolu, te gis naa bi ma ko waxee ba tey dama ko perturbé, te man wóoruma daal.
Fan ngay dund fii extérieur?
Waaw.
Léegi assurance bi naka la demee?
Ñoom defe naa assurance la ñuy def yëpp, ah, c'est rattaché à la Société Générale. Xam nga dañuy am ay service assurance bokkul ak service banque bi, mais laajuma ko, mais defe naa assurance yëpp la ñuy def, ay assurance auto, assurance habitation, assurance tout risque, yooyu yëpp.
Bu fekkee dëkk bi nga nekk loolu ñoom ñëpp a koy def, mënoo ko ñàkk a def, foofu ngay dund. Yenn borom xam ne nañ loolu naam dara new ci, bu fekkee te mënul ñàkk. Waaye nag lu ñuy bañ mooy yow nga jug sabablu luy waral intérêt, nga xam ne yow mën nga cee génn. Mais su fekkente ni lépp la comme Europe, sooy oto boo ko yoree par force day am yooyu, mënoo ci dara, il faut nga dawal oto, comprendre? Ak lu ci mel ni même hôpital yi sax des fois mu am ko, mënoo ci dara, comprendre nga? Boo day dugg ci ad daruraat tubixul mahzuraat. Bu fekkee da nga am daru loo xam ne mënut a ñàkk la te dëkk bi ñoo ko imposé, su boobaa yow dara du la ci fekk.
D'accord, merci beaucoup.
Xayyaakillah.
Jazakallah xayran.
Amin wa iyaak, barakallahu fiik. Naam, ñu tàmbali wala ñu jël Espagne wala kan moo mujj from Espagne wala from Espagne. Yow après nga ñëwaat ci question yi, bu fekkee jeexal nañ, bu fekkee yaa ngi fi. Yow ci soldaar yi nga bokk quoi, daa mel ni ko ñu jël al Khalil.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Oustaz, yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah, yaakaar.
Jaajëfal liggéey bu baax a baax, yàlla na Yàlla gën a taxaw, incha Allah.
Amiin yaa rabbi, barakallah.
Sinon dama am benn ñaari laaj yu ma bëggoon laaj.
Waaleykum salaam Abu Hafsa.
Bon, man fi may liggéeyee, dañuy bokk, par exemple bu heure añ jotee dañuy bokk, ñun ñëpp ñooy bokk fi ñuy añee. Heure reer tamit ñooy bokk, ñun ñëpp fu ñu bokk di reere. Mais samay collègues li ci ëpp ñoom dañuy utiliser, c'est-à-dire vin ak maanaam sàngara quoi. Léegi ma doon laaj ñooñu, est-ce que dagan na may toog ak ñoom di lekkante lekk ak ñoom, wala naka laa war a def?
Ku si mel ni Cheikh Bun Baz, Ibn Usaymin, yéen a bo dañoo tere ngay toog ak kuy naan sàngara benn bërëb boo xam ne dafay naan sàngara. Ba am na xadis bu ne Yàlla rëbb na sàngara ka koy jaay, ka koy porter, ka koy transporter, ka koy laal, ka koy yenu. Am na benn riwaaya bu ne wa jalisuhu, ak kay toog ak moom, donte wuute nañ ci wa jalisuhu, kay toog ak moom, waaye dafa loolu du dagan. Loolu dimbali ko ci lu bon la, te tamit yaa ngi dugal sa bopp ci shubha, parce que bu ñu gisee ngay toog ak moom en tant que ay jullit, ñu gis ngay toog ak ku mel noonu, après yow mën nañ jàpp ni loolu dara newu ci, lu aay la, lu dagan la, waaw.
Ok, loolu leer na, incha Allah, yal na Yàlla dëgg gën a taxaw. Beneen laaj bi, bon, la plupart si ñun lekk yi nga xamante ni moom la ñuy lekk fii ci Europe bi quoi. La plupart mooy cuisine maanaam ci restaurant yeeg et cetera et cetera. Ñoom lu ci ëpp, man récemment laa koy door a comprendre quoi, que ni ñoom la plupart dañ ciy mettre, maanaam dañ ciy dugal vin wala quelque chose comme ça yoo xamante ni ñun c'est Ñun jullit, c'est haram pour ñun quoi. Léegi ma doon laaj loolu tamit, naka nga ma loo ma ciy xelal quoi.
Bu ma lay xelal ci lan? Maanaam ci togg bi la loolu wala?
Ah. Non, maanaam ci Togg bi quoi, c'est-à-dire togg yooyu noonu, man dama ko war a moytu wala dama war a éviter aussi tamit di dem ci restaurant, genre restaurant yooyu quoi.
Loolu ci togg bi la wala? Ci def loolu leer na.
Non, la plupart dama man récemment laa koy door a comprendre quoi, parce que après lañ may expliquer, après ci lay comprendre que ni waaw, bon, effectivement seen lekk ñu xam par exemple ci internet bi, non, ñoom tuuti vin mais pas vin bu bëri wala et cetera et cetera, wala alcool wala quelque chose comme ça quoi.
Leer na. Waaw, bu dee la bu bon restaurant boobu bàyyi ko boo fa lekk.
D'accord, bon, leer na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Yaakaar bi.
Di leen ñaan Yàlla, Yàlla gën a taxaw leen, gën a sàmm leen, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fatou Cissé, merci, merci un million fois. Soufiane kay laay toppandoo quoi. Aywa Roqee.
Waaw, balaa question yi tamit, li nga sañse duñ ci waxtaan wala jaru ko?
Dama ko kii rek, dama ko oyofal rek, dama ko oyofal, ah, oyofal rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa Cheikh.
From Spain, naka mu?
Maa ngi laa ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla sàmm la, sàmm ñu fi nekk ñëpp, macha Allah, macha Allah, la fudda fuuk. Waaw, léegi lenn rek laa bëggoon, maanaam.
Wax nga arab bu raar de. Ahlan.
Dañuy roy si yéen rek, incha Allah, dañuy roy seen ginnaaw rek.
Yaakaar
Waaw, léegi maanaam xadisu Abdullah ibn Abbas bi ci al istisqa baaw naan boobu laa bëggoon nga bamtuwaat ko, parce que dama ko bëgg a dagg, daal di ko publier waat, incha Allahu rabbi.
Naam, ayna alxadis? Xadis bi Ibnu Abbas mu ne qaala xaraja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mutawaadian. Yenn saa dafa génn nekk ku oyof loolu. Naam, oyof lool moom sallallahu alayhi wa sallam. Mutadallilan, sol ay yére yu ràpp, sol ay yére yu ràpp. Ndax julli baaw naan ku koy julli dañu soxla nga sol ay yére yu ràpp, soxla wuñu nga toilette, yére yu ràpp lañu soxla nga sol ko. Mutaxashian, nekk ku toroxlu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mutarassilan, nekk kuy dox nànk, nekk kuy waaxu. Julli baaw naan, soo julli baaw naan suñ koy julli baaw naan nag mooy bu taw gëjee, bu gëjee taw ñu soxla taw, dañoo war a julli ñaar ràkk ñu wax baaw naan. Mais yonente bi dafa génn nekk ku oyof, ku modeste, sol yére yu gën a ràpp ci ay yérem, dox nànk moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nekk koo xamante ni dafa jéggi dayoo, mutadari ak jéggi dayoo ci maanaam wàccee bu mu wàccee boppam ak la mu sol nu mu jéggee dayoo ci ab ràpp. Moo dañoo soxla kuy julli julli baaw naa nga sol yére ràpp. Fa salla rakaatayni kama yusalli fil iid, mu julli ñaari rakk comme na muy jullee rakk, ñaar rakkay korite ak tabaski. Rakk bu njëkk bi day kabaar juróom-ñaari kabaar, teg ci fatiha ak saar. Lu ñu gën a sopp nag mooy mu nekk suratul Ghash al aala bu njëkk bi. Ñaari rakk bi mu kabaar juróomi kabaar, teg ci fatiha ak saar. Lu ñu gën a sopp nag mooy nekk suratul Ghashiya. Naam, ci gàttal loolu mooy xadiisu Ibnu Abbas ni dañuy jullee baaw naan. Naam. Al alawi bu répété kii bi.
Léegi Macha Allah, tayib. Léegi beneen bi tamit maanaam mooy xadis bi nga xam ne Abbas ci boppam, nga xam ne mbir yu baree baree bari dañuy jël xadis bi di ci lëntal, di def ay mbir yu doy waar, ku mel ni Ibra Faati. Waaw, léegi tamit incha allahu rabbi bëggoon naa tamit nga ñëwaatal ma ci fu fekkee dina mën a nekk bu soobee Yàlla.
Man ustaazu jardin d'enfants yooyu bëgguma ngeen leen tudd sax sama live, dëgg fa Yàlla.
Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi
Nekk suuf yaa ngi koy rek, voilà. Ñoom nga ne xadis boobu dañ ci, waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu, dañ ci
Maanaam dañ siy lëntal lëntal yu méttee métti. Boo waxee ñu ne Omar ibn al-Khattab maanaam dafa def li nga xam ne mooy def tawassul ci papaay yonent bi muy Abbas ibn Abdul Muttalib. Léegi di ci lëntal, am na un jour sax maa ngi moom mas nañ see wax benn waxtaan, dama ne ko Omar ibn al-Khattab nekkul ne dafa def tawassul ci ki nga xam ne mooy Abbas, waaye dafa demoon ci Abbas pour Abbas ñaanal leen, maanaam Abbas jiite ñaan bi ñu ñaan.
Lu njëkk mooy Umar la mu def, Umar da koo gisee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn jàng nañu xadis bi, benn waay moo ñëw ci yonente bi ne ko ñaanal ñu mu taw. Benn waay moo ñëw ci yonente bi ne ko ñaanal ñu mu taw. Comme julli baara dañ cee sopp, su amee ku ci bàyyi xel mu dem ca imaam ba ne ko ñaanal ñu mu taw. Léegi fii Umar mooy imaam, imaam am na droit cëram mu jox ko keneen, imaam am na droit ne keneen demal jiite. Léegi Umar ci boppam moo dem ci bàyyi taxu yonente bi ngir fàttaliku yonente bi, bàyyi taxam ak respect Abbas moom ëppoon ay at, respect mu delloo ko njukkal boobu, mu ne ko Abbas ñaanal ñu mu taw. Comme Umar dafa jëfe la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfe woon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye ñëw si ne ko ñaanal ñu mu taw, Umar tamit dem ci bàyyi taxu ne ko ñaanal ñu mu taw. Comme foofu Umar dafa lu bees. Ana jokk ci sëriñ foofu? Ñoom dañuy jokk ci sëriñ ne mooy seen wasila, sëriñ bi moo leen di àggale ca Yàlla. Est-ce que Abbas, Umar dafa jàppe Abbas ku koy àggale ci Yàlla? Umar moo gën Abbas. Sufyaa kay d'accord ngeen Umar moo gën Abbas. Comme naka la Abbas di àggalee Umar ca Yàlla? Léegi nee leen Umar moo gën Abbas wala déet? Laaj leen question bii rek. Waaw, bu ñu ne Umar a gën Abbas, nga ne ko waa naka la Umar di gënee Abbas, Abbas di ko àggale ca Yàlla? Loolu ñaar la. Ñetteelu mooy Abbas dafa ñaan Yàlla. Abbas ñëwul ne ko tawal mu taw. Abbas daa ñaan Yàlla, dafa ne Yàlla allahumma agisna, dafa ñaan Yàlla. Umar dafa ne yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga taw ci sa ñaanub, ci ñaanub bàyyi taxu yonente bi, ci ñaanub bàyyi taxu yonente bi. Gis nga kan lay ñaan? Yàlla lay ñaan. Comme Sufyaan kay indilu dalil, ad dalilu alayhim laa lahum. Leer na. Naam, barakallahu fiikum.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh bi, yal na Yàlla fay la yow.
Shukran axi, shukran. Yàlla Yàlla barkeel seen liggéey. Marto bi bu leen ko teggi de, nay dal rek.
Incha Allah, incha Allah.
Couple sunna bi farag la wala ñeneen la? Fekkee keneen la mën na def laajam. Mbokk yi, ku am question bi da nga koy bind ko ci suuf, ah. Ñoom ñu
Non, kii la. Ok, Fadiam, Farag Jam sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fadiam mooy couple bi. Couple non, farag jam.
Couple bi ne tonton Fadiam laa ci gis. Oustaz, kii nee na ndax est-ce que mën nañ def des invocations dans la prière obligatoire dans une langue ou autre langue? Maanaam ndax mën nañu ñaan ci julli farata ci beneen làkk bu dul arab bi?
Julli farata ci beneen làkk bu dul arab, bu fekkee da ngay sujjoot, ci sujjoot la am borom yu ko wax ni fekkee déggu arab bu nga ko wax ci beneen làkk, mais bul prononcé bu fës ci sa gémmiñ. Bu ko prononcé bu fës sa gémmiñ, ndax julli moom lépp loo xam ne màggal Yàlla la, lépp yoo xam ne Yàlla ngay évoqué di ko màggal rek, loolu ci biir julli daga na. Bu fekkee beneen làkk la, bu ko fësal noonu, na nga ko wax ci sa biir, mais bu ko mu fës, waaw.
Naam, macha Allah. Léegi man question bi ma amoon mooy, oustaz, comme ni ñu wax ne malaaka yërmande du dugg ci kër gu am photo, te li ma jaaxal tey, bu mawti ñëwee pour jël sa ruu, kër gi bu amee photo bu kiiwul yëpp, moom day ñëw jël ko dem yoonam. Ma doon demandé daal foofu.
Malaaka Malaaka bu ñu wax ne du dugg kër bu am photo mooy malaaka yi yërmande. Mawti malaaka Waaw, malaaka yi yërmande yoo xam ne dañuy ñaanal nit yërmande ak yooyu.
Malaaka yërmande.
Mawti day ñëw jël bakkan moom, comprendre nga? Comme mawti bokk ci malaaka yërmande la ñuy wax, malaaka yu ñëw di ñaanal nit ki yërmande, Yàlla yërëmal diw sa jàmm. Dafa malaaka spécial pour yooyu, ñooñu la ñuy wax ni duñu dugg kër bu am photo. Noonu la ko an-Nawawi indee ci ba muy sharh Sahih Muslim Ibnu Abdul Barr, ba muy sharh téeram bii di ba muy sharh Muwatta Jaamiu lala Ibnu Abdul Barr. Subhanallah, maa ngi fàtte téeram bi. Waaw, bokkut ak al Istiskar, beneen téere Ibnu Abdul Barr, at Tamhid. At Tamhid niki noonu Alqaadi Iyaad moom la indi ci Ikmaalul Mu'lim. Waaw, yéen malaaka yërmande ñoo dul dugg kër am xajo, mais nekkul bépp malaaka. Malaaka mooti bu ñëwee da lay moom bokk rek malaaka yërmande, moom bakkat yi lañ lay gérer, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, Oustaz.
Waaw, ahlan.
Neexul ba neexul, mais lii moom mun ma cee bañ a wax, moom mooy sànce gi. Kii moom tarkal la. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla làpp ko ak jàmm.
Way Way toppaloo Sufiyaan.
Couleur bi sax kenn, non, couleur bi sax kenn mënul xam ban genre couleur la quoi. Kii kenn xamul or la wala moom bii daal dafa doy waar daal, macha Allah. Waaw, di nuyu ñu mu fekk ñëpp. Waaw Oustaz, bii benn lënt la boo xamante ni gars yi des fois dañ koy lëntal, bu ndaw la, lu ndaw la sax et tout.
Booy bi dafa bëgg
Mais xam naa ne tontu ko lu yomb la, mais nit ki kat dafa ne ma woon sama tontu doy ko, voilà. Léegi ma bëggoon yow ma poser la question bi comme ni mu ko posé léegi. Dafa ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund dinañ mos dee. Waaw, léegi nee na urul ay nii ñoom dañ dul faatu, waaw wala déet? Voilà, léegi nag ma ne woon loolu naa la ko laaj, incha Allah. Asalaamaaleykum.
Alquran mooy firi alquran, kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu ñam dund dina mas dee. Ban bakkan la? Mooy kullu man alayha faan, bakkan yu nekk ci kaw suuf, bakkan yu nekk ci kaw suuf. Naam, am na tamit dalil xadis ak bakkan yu nekk tamit asamaan, ne nekkul bakkan yu nekk aljana. Bakkan yu ñuy bind ngir aljana ñooñu nekkuñ ci kaw suuf, nekkuñ tamit ci kaw asamaan. Bakkan boobu jaamul Yàlla. Ñaari bakkan ñooy jaamu Yàlla ba ñett: jinne, nit, malaaka. Malaaka force obligation mu def ko Yàlla digal, ak jinne ak nit. Ñii la, ñii ñooy force obligation ñu def leen Yàlla digal. Ah, mais unur ay ni kooku Yàlla sant ko mu jaamu ko. Urul ay ni muy biir aljana, wàccul ci asamaan, wàccul ci suuf. Kooku muy aljana, urul ay ni aljana la nekk, dañ ko defar ngir aljana. Waaw, kon kooku bokk ci. Yàlla na Yàlla may ci uur yi, Yàlla na Yàlla may ci uur yi de, ku ko Yàlla xañ.
Ah, amiin, amiin waay, amiin waay.
Yàlla xañ na la lu rëy a rëy a rëy rëy. Uuru rek, laa ilaha ay Yàlla may ñu ci, Yàlla may ñu ci, Yàlla boo ma ko xañ Yàlla.
Oustaz, kuy bidaa mën na am ci uuru yi wala kuy bidaa?
Waaw, ça dépend ci bidaa. Bu dee bidaa mu kaffira la, bu dee bidaa mu kaffira moom saxara du ko génn, waaye bu dee nekkul bidaa mu kaffira, àggul ci bokkaale, même Yàlla mën na ko lakk ci bàkkaaru bidaa boobu, mais da ko génne dugg àjjana, mën na am ci mooy ci ay ku ko Yàlla xañ, ku ko Yàlla xañ, ay, Yàlla bu mu Baay Faal leena doo si am. Baay Faal gaay, Baay Faal looy siisu, yaa ngi siisu de. Baay Faal, ah.
Oustaz, damay xalaat ndax
Bu dee doo julli doo wor, yow yaa si dul am de.
Loolu laa bëggoon wax.
Moo tax Ibnu Usmaan, da ngay bind sa question, mbokk yi nañ ko liir.
Naam, ku kii Adja, am nga beneen wala kenn ci mbokk yi foofu ku am question, ku liir benn? Ah, kii moom mi ngi tourné di tourné rek kii.
Ah waaw, bon, kii de day demandé ba xam nee na ñaata witre moo am. En fait, man je comprends pas la question. Xaw ma ñaata witre moo am, ñaata façon witre moo am.
Ñaata witre moo am? Witre kay benn la. Ah, julli witre, ok, witre xaw ma lu mu ci bëgg, witre façon yi wala mën nga tegale ñett yëpp, shafa witre nga tegale ñett yëpp, sëlmal benn sëlmal, comme mën nga julli ñaar sëlmal après indi benn sëlmal. Kii bind arab ndax dagan na tiim ci xeer bu ndaw? Waaw, dagan na. Xeer bu ndaw mën nga cee tiim. En tout cas na nga tiim rek, na nga ko wërale sa loxo, na nga wërale xeer bi sa loxo, dagan na naan, dagan na.
Mbokk bi nee na ba xam ndax julli baaw naan bi dafa am waxtu, ndax est-ce que am na waxtu buñ ko war a julli?
Waaw, julli baaw naan waxtam mooy bu demee ba jant bi commencé leer, commencé génn tuuti, ñuy gis yenn étincelle jant bi, su boobaa lañ koy julli shuruq. Waaw, comme heure bu ñuy julli tabaski ak korite, comme heure bu ñuy julli tabaski ak korite mooy waxtu bu gën a kii. Mais bu ñu ko jullee si waxtu bi yàqul dara. Waaw.
Asalaamaaleykum. Mbokk yi, Na ngeen def?
Waaleykum salaam.
Ngi nañ ci jàmm. Oustaz, nuyu naa leen.
Ahlan ahlan uxti, ahlan.
Am na ko ne julli farata fàtte ko, julli fàtte farata ba une heure de temps.
Ñaari xam-xam, ñaari wax la ci boroom xam-xam yi. Ana boroom xam ñu ne julli farata bu fekkee julli woo ko, yaa ko tey julli woo ko, waxtam génn, doo ko fay ndax daf nga bàkkaar bu mag. Am na ñu ne sax kéefër, da nga war a tuub.
Non, mu ne comme ça nga julli. Li ma déggee question, nga fàtte benn farata boo waroon def ci julli bi ba une heure de temps, loolu laa comprendre.
Non, non, non. Non, bu fekkee waxtu julli bi génn ba une heure de temps passé ba, dara warul ci. Rabbana laa tu'aaxizna in nasiina aw axtaana. Yàlla bu ñu jàppee lu ñu fàtte wala ñu juum, su boobaa dara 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 waru la ci, dara waru la ci. Waaw, fekkee da nga ko fàtte après loolu dara, Yàlla bu ñu jàppee lu ñu fàtte ak lu ñuy juum. Waaw, yonent bi salaa sallam nee na rufi an ummatil xata wa nisyaan. Yàlla yëkkati na bàkkaar sama xeet fekkee njuumte la wala ñu fàtte, comme dara du ko war. Naam. Am na ku laaj sànq ne ji, waaw, ñëwal, ñëwal.
Kii dane jàng alxuraan ci portable ba xam dagan na, loolu la laajte.
Ay, naam, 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 dagan na. Lii minal masalih al mursala, ay mbir yu lay dimbali nga jaamu Yàlla, nga utiliser ko, dagan na. Naam.
Waa, ñëwal ba pare ma jàll ci question bi.
Ku laaj ci mustaxraj, téere bi mustaxraj ci xadis mooy xadis yoo xamante ni amul woon chaîne, nga indil ko ay chaîne yu bees, loolu jox mustaxraj. Comme xadis yoo xam ne Buxaari day ñëw ne Abu Hurayra nee na, yenn muallaqaat yi nga ñëw nga indil ko ab chaîne, wala xadis boo xam ne amoon na chaîne, yow nga gis yeneen chaîne yu bees. Maanaam xadis boo xam ne am na chaîne, am na benn chaîne de transmission, am na ko, mais yow nga gis beneen chaîne de transmission bu bokkut ak moom, nga indi ko. Loolu mooy al mustaxraj. Waaw, loolu mooy al mustaxraj.
Ki nee na Est-ce que xadis bi wax ni Abdallah baayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi safara, est-ce que wér na?
Loolu la Abu Awaan. Xadis bu wër la. Abuka wa abi fi naar, xadis bu wër la. Xadis boroom xam-xam yi dañ ko wëral, lu ëpp ay junni ci boroom xam-xam dañoo wëral xadis boobu. Waaw, dañoo wëral xadis boobu. Xam naa nag gars yi dañoo bëgg ma xuus ci xuus ci xuus ci xuus ci, ñu am lu ñu dagg quoi. Moo tax du ma leen may lool. Waaw, xadis bu wër la. Ñu fàttaliku nag wax yonente bi Papa ak yaayam fan lañ nekk, wax si bëriwul njëriñ, wax si bëriwul njëriñ. Waaw, amul lu muy indi ci diina ji, amul lu muy yokk, amul beneen àtte bu muy indi ci diina ji. Moo tax wax ci bëriwul njëriñ. Mbokk yi dañu moytu léeg-léeg ñu lay dugal ci yenn piège, ana papa yaa pour bañ loola Sénégal, parce que Sénégal yi ba dañoo réer. Ana papa yonente bi, ana baayam, nga wax benn wax, après ñu jël ko dagg ko bañ loola Sénégal yi, loolu la si jublu. Waaw, sufiyanke amul dalil, amul dalil yées sufiyanke sos ak tappale ak jaxase kese lañ fi nekkee. Ku ko laaj nag waxuma sufiyanke la, mais ñoom genre yi lañu bëgg nga wax ci ba ñu jël ko après jox ko ñi nga xam ne xamuñu dara. Ku xamul dara bu déggee nga waaw yaa yonente bi, waaw papa yonente bi la kii moo bon, waaw loolu rek lañu jab ni la diaboliser rek lañu wër. Waaw. Am na ku laaj ndax jigéen bu gis règle dina toog ci jàkk. Am na wuute ci borom xam, mais lu gën a wër mooy du jege jàkk. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñu gis règle bu ñuy jege suñuy jàkk.
Oustaz, ba xam mës na fa mën na fa dugg nettoyer pour nettoyage.
Naam, am na borom xam yu wax loolu, fekkee day nettoyer. Xanafi yi de loolu lañu wax, Xanafi yi fekkee dafa am Xanafi yi ñoo wax loolu. Mais lu gën mooy li ma gis mooy ñu ne du fa dugg. Loolu dafa ne bu ñuy jege suñu jàkk yi jigéen ñu gis mbaax. Man ñooñu laa gis ni seen wax mooy lu gën a dëgër. Ñooñu laa gis seen wax mooy lu gën a dëgër.
Kii ne jàng alxuraan tajwid ci biir classe bi dagan na. Classe lan la wala question bi dese naa leer de. Mamadou Dia Muslim.
Bu dee jigéen la di tajwid fu ay góor nekk du dagan. Bu dee jigéen di tajwid fu ay góor nekk du dagan. Jigéen dañ ko tere muy neexal baat fu ay góor nekk. Yàlla nee na wala taxdaana bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad. Bu leen wax di neexal seen baat. Tajwid mënoo ko def te neexaloo baat, mënoo tajwid te neexaloo baat. Bu ko defee góor bu feebar daal di ci yëg boppam. Waaw. Saa yi nag man damay gis ay
Daa mel ni yow sa connexion moo baaxul de, parce que kenn wàcceewu la. Man yéegal naa la ñaari yoon, mais yow yaay wàcc. Dafa mel ni xoolal sa connexion bi.
Ah, Adama, ah ok, wala Adja. Naam. Jigéen
Oustaz, affaire jigéen boobu ngay wax noonu, Zeyda Fatima Lo.
Xaar màggali fii Adja. Adja bëri nga biir. Jigéen dañ ko tere muy neexal baat. Temps yi nag gis naa ay uxtu yoo xam ne dañuy génn di tajwid ak di nangam nangam. Loolu ngeen def bàkkaar la, daganul. Bàkkaar bu mag la li ngeen di def, daganul. Yàlla dafa tere fala taxda'na bil qawli, tere xaraam. Annahyu huna li tahrim. Bu leen jàng di bu leen neexal seen baat. Mënoo tajwid te neexaloo baat. Góor ñi nekk fa di la tapoteel naan la macha allah, rafet na, ay di sànni ay jooy. Li nga def amoo ci benn tiyaaba, li nga def dafa xaraam, li nga def dafa xaraam, amoo ci benn yiw, amoo ci benn tiyaaba. Ñu bëri dañ koy def parce que bu commencé def ñu am followers, ñu commencé di abonné. Man taay uxti yi dañoo rakkaaju, day gis uxti yoo xamante ni maanaam daal dégg, mais une deux ñu génn def vidéo di wax ay wax yu am bopp, ay wax yu amul kenn. Xaw ma man, xaw ma lan mooy problème bi, xaw ma dafa am ku leen ko daganal, xaw ma lan la. Taay ñu ngi may kalaame rek naa am uxti yi dañuy génn, te effectivement am na yu ma ciy romb di ko gis. Mais lan mooy problème bi? Génn def vidéo fii wax ay wax yoo xam ne booy xool amul benn njëriñ, amul benn fulla. Jigéen waroo taal sa vidéo di wane sa bopp lu dul lenn loo xam ne Cheikh Bun Baaz wax na ko. Jigéen bu niqaab war a jàllale aaya yàlla wala xadiisu yàlla, te da ngay niqaab, te da ngay niqaab. Maanaam bu la xaw ma ñenn ñi, je ne pense pas, xaw ma stress la, xaw ma lan ak lan la, xaw ma lan, mais jaru ko yaa axi. Da ngay xool maanaam lu dagan, da ngay xool mbir lii ma ngay def lii lan la ci islam wax, lan la ci yonent sallallahu alayhi wasallam wax, lan la ci keneen ak keneen wax. Yàlla moo la tere yow jigéen ngay génnee di exposer sa bopp. Bu demee hôpital sax ne maa ngi hôpital, bu demee fee sax ne maa ngi fee. Non, yaa uxta moytu leen loolu. Xaw ma kan moo leen dafa am ku leen photo al loolu wala temps maa ngi ciy gis ñu ëpp ay ñeent ba juróom ñoo xamante ni yaa yi nu ñu bëree woon kersa. Ñenn ñi léegi sax maanaam commencé nañ jaay xaalis bi dugg, amatuñu sago, dañuy kii di windeelu ak wane seen jilbaab bi ñuy jaay, windeelu fii, windeelu fii, téye seen ndigg. Man muskila nga mel ni kuy défilé de mode quoi, nga mel ni benn miss. Yàlla mu ne wala yadribna wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna.
Bul dox jigéen sax di dóor sa tànk bu baax sax, bu ko def. Waxuma la yow nga sol nga da ngay jaay di windeeloo di tourner di wane say elak, mais loolu mooy lan? Mën nga amul benn problème, yow jaayal sa jaay, waneel sa jaay, leen njaay bi muy nii, wala nga filmer ko, nga vidéo ko, nga jël benn mannequin nga solal ko ko, nga filmer ko. Mais man da ngay gis ñoo xam ne kersa bu ñu amoon pour ñu yéeg live sax problème la, mais da ngay gis léegi ñu def ay vidéo di génn di dugg fii di, mais man muskila yaa. Dellu si leen mbokk yi quoi, dellu si leen, xaw ma lan mooy problème bi. Te TikTok dafa mën a jay nit, da ngay génnee benn vidéo ñu commencé aimer, partager, après rek nga commencé def ko yoonu tool. Non, xam nga ku leen fatwa loolu, mais loolu laay juuz daganul. Ñu dem bay uxti léegi di windeeloo ki kenn xamul. Waxuma kenn, kenn taxul may wax, kenn taxul may wax, waaw, parce que man wax nañ ma ko benn mbokk nee na boo mënee bàyyi lii xel, parce que léegi dafa bëri, te man am na yoo xam ne gis naa ko man sama jëm bopp, parce que am na ñoo abonné sama, xam nga abonné sama page, xam nga damay romb gis leen ñoo xamante ni dangay ñii daawuñu sax wax, mais lan la, loolu mooy muskila bi. Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla sàmm.
Amin oustaz.
Allahumma amin.
Je voulais rajouter mais mais wàññi kii ma quoi.
Allahumma amin, amin, amin ya rabbi. Jéggal leen ma sànq de pour tout à l'heure bruit bi. Oustaz, en fait dama doon wax ne lii ngay wax nii rek tey maa ngi gis benn sujet de discussion, Zeyda Fatima Lo mi ngi ci def waxtaan bu am solo, même sujet bi, même chose, ñëpp moom lañ nekk di waxtaanee ñëpp. Léegi moom dañoo rakkaaju, ñun jigéen ñi dañoo rakkaaju.
Temps yi rakkaaju trop, rakkaaju trop sax.
Waaw, sama classe gi la rek mooy loolu. Yow ñëw nga am quelques vues rek nga bëgg ci yokku lu kenn xamul. Waaw, ataay bi neex na rek nga ne tànk laa ko fuurale. Seytaane di la jay, t'as rien compris.
Seytaan noonu lay def quoi, seytaan noonu lay def, seytaan noonu lay def.
Si loolu la tey jii nii man je me dis que ne lu bëri nag tamit lu ciy am ci kii bi, ñun am nañ ci part de responsabilité de, ñun jigéen ñi, ñun rek la, du keneen. Waaw, parce que tey bu ñu toogee yenn yi góor ñi di ko def, ñun bo mën naa ne ñoo leen ci poussé. Allahu alam, na ma jigéen ñi baal, mais mooy loolu.
En tout cas, en tout cas, en tout cas.
Oustaz, man même pas, gis nga même si wàllum tajwid bi sax daa nekk loo xam te ni dafa leer ba pare, yàgg nañ koy leeral. Man beneen côté bi may waxee si c'est par rapport ak plus live yi ñuy def, te loolu yàgg nañ, yàgg naa man di leen ko moytandikuloo. Maanaam live boo xam te ni amul thème, amul benn sens, loolu kaay leen toog ñu waxtaan. Toog ñu waxtaan boobu nag mooy indi xaabaabal, te la plupart li may wax nii lu ma teg sama bët la si live yooyu noonu. Lu dul man de sama jëkkër dafa xees, sama jëkkër dafa ñuul, ñett jabar laa bëgg am ñaar, loolu moo fay waxtaan bi. Yàgg naa ko fi wax, yàgg nañ may mere te duma bàyyi di ko wax. Bu dee yéen ñi di dund sunna nekk leen ci.
Te boo demee ña koy wax ña koy wax boo demee ñooy contre, ña koy wax boo demee ñooy contre dajji de soo moytuwul.
Exactement, yéen ñii di dund sunna ngeen ni da ngeen di roy saxaab sunu kii saxaab yi jigéen yi, macha Allah. Maanaam au minimum même bu fekkee xamoo leen nan la ni doxalinu manhaj salaf, doxalinu ahlu sunna wal jamaa, dafa nekk jigéen dafa nekk lu précieux si diine Yàlla bi nii, loo xam te ni dafa am valeur. Yàlla sàmm ko, aar ko, wallahi alazim xamoo leen sax lu leen defal. Moo tax su ma gisee yenn féministes yi wala yenn wax yi nga xam ne xamuñu diine gi naan noo yéen seen diine gi respecté wuñu jigéen et tout, parce que yéen a leen may lu ñu wax, ñoom xamuñu diine gi, jànguñu, donc si li ñuy gis rek la ñuy mën a juger nit ñi, alors que diine gi yéen daf leen préserver leen, du danoo wàññi seen doole ou dañ leen suufeel, déedéet, maanaam da ngeen cher, loolu moo tax mu sàmm leen. Donc bu ngeen nekkee fii di exposer seen bopp, yaa uxti yi buñ taxawee wax leen ko, bu leen ci mer, déglu leen li leen di wax, ngeen xam ni wax yi du sunuy wax, waxu suñu borom la ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Dencu leen dara, jarul may taal live, wéet naa pour waxtaan. Am nga leneen loo defi, am nga ay mbokk yoo mën a waxtaanal, woo leen téléphone, jëlal uxti bi ngay waxtaanal ci live bi, woo ko ci suuf. Da nga am ay préférence ci góor, jëkkër bu mel nii nga bëgg, waxtaan ni seen waa kër, waxtaan ni say xarit. Pourquoi nga taal live di ñëw, góor ñi yéeg, jigéen ñi yéeg, Man jigéen bu mel nii laa bëgg, ku góor ki naan man bu mel nii laa bëgg. Et des gens qui sont déjà mariés, ñoo xam te ni marié nañ ba pare, toog di waxtaan naan man sama jëkkër nii laa koy defal, sama jabar nii, en plein live. Live du lu privé, c'est public.
Lisa Mohamed nee na nga bàyyi boole bi nag, day na.
Non, man boolewu ma de. Man lii dafa nekk maanaam man nag su ni yu kii yuy dégg yi laay waxal. Xam naa ni ñu bëree mere nañ ma ci te du ma arrêté di ko wax, mais lii nii du lenn lu dul rappel envers ñi ma jàpp ni ñi kat ñi ngi si ahlu sunna wal jamaa di góorgóorlu si seen diine, nekk ay jigéen. Préservez-vous ak nu ngeen ko gën di mënee, denc leen seen bopp, nëbb leen seen ay baat, share leen ku leen message bu leen faale, am leen tuuti valeur kar, maanaam share, yëkkati leen seen niveau. Loolu dafa neex quoi. Bu leen accessible comme ñeneen ñi, ku ñëw rek dugg leen, xam leen, ngeen di wax lu ñor lu ñorul, ñu yàpp leen. xamee seen baat.
Mais li ma jaaxal Léegi dañuy gis ay mbokk yu jigéen di dem ci live Soufiane di wax seen problème yu am ak ay mbokk ahlu sunna. Man je me demande ñii la mooy seen projet quoi. Man am na ñu ma ci nettali, am na ay capture yu ma jot. Après da ngay laajte, mais ñii dëgg-dëgg ñii lan seen problème lan la? Maanaam wax bu ñëwee, wallahi xoolal la ci gën a rafet nga jël ko. Bul jàpp ni wallahi ñu bari xawma leen. Am na dama leen a xàmmee rek, xàmmee mooy da nga leen di romb parce que da nga leen a xam ci live yi, romb leen. Mais ñu bari wallahi xawma leen. Mais nit bu lay wax da ngay xool wax ji lu ci gën a jekk. Mais su fekkee da nga am problème wala nga stressé wala nga am benn problème, am nga ay mbokk jullit yoo war a waxtaanal, waxtaan ak ñoom. Am na ay ustaas yoo war a waxtaanal, nga laaj leen. Seyda yaa ngi fi sax au moins, ñoom Seyda Fatima sama mag jooju, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Toog nga waxtaan ak ñoom. Et puis ngay bañ a wéet, ngay toog ci ngay ànd ak surtout ay mbokk, di fréquenter ay mbokk. Loolu da lay dimbali, comprendre? Voilà. Mais nii yaa
Oustaz Seyda ay cours gratuit lay joxe, di jàngale xam-xam gratuit, faylul kenn, def ko ci ay charte charia entre jigéen, du jël benn góor. Maam ñëw leen jëm a jàngal leen gratuitement entre jigéen. Yéen ngeen ni déedéet, ñoo bañ, dañuy taal live foofu lañuy jànge. Ku leen di jàngal ci live foofu? Yéen a ko tey quoi.
Kooku am na expérience, yàgg na sunna, am expérience. Man moo ma yar, Seyda Fatima, man moo ma yar. Voilà, maag rakkam ñoo war a ànd ba ñu am ay 8 ans, daanaka mën naa ne moo ma yar. Ku am expérience la ci sunna bi, yàgg na ci. Ku am expérience la ci daaw bi, ku am expérience la ci sëy, ku am expérience la ci affaire yu bari. Ku mel noonu tey booy waxtaan ak moom mën na la orienté, booy dem ci ay darsam da lay dimbali, voilà, da lay aider. Keroog dama doon expliquer, am na ñoo xam dañuy ñëw de di kaas, ñoom ñooy kaas naa la non, comme TikTok bi amul jàngale nangam nangam. Nga fekk leen xaw ma fan Telegram, xaw ma club house, ñuy waxtaan ak góor ñi di xàkkataay di reetaan. Te pourtant gis nañ jàngale yi, gis nañ lépp. Muskila. Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla jubal.
Salaamaaleykum.
Matuñu, kenn matul, Yàlla Yàlla jubal. Naam.
En tout cas daal war nañu mën a def attention bu baax, prudence. Waaw, soyez prudent. Jigéen moom, comme ni ko kii waxee tout à l'heure, répétition lay doon rek, dafa sacré. Am fula tuuti boo amagulee borom kër, am na noo xam ne que ni waratoo ko taxawee, waroo ko taxawee sax. Boo amagul borom kër waroo taxawee yenn taxaw yi. Mooy loolu. Pour ñuy wax Adja nag, Adja dafa marié, Adja mère de famille la. Man mère de famille la, je suis mère de famille, mère de quatre enfants je peux dire. Voilà, donc man mooy loolu, j'ai mon mari et mes enfants. Waaw, topp ma góoru kenn, topp kiiwuma góoru kenn. Donc restez écarté. Man moom am na yoo xam ne que ni je badine même pas avec. Nit da ngay am fulla ak fayda. Jigéen fulla ak fayda lañ ko xamee ak personnalité.
Xam nga problème bi mooy il faut ngeen xam, gis nga malfaiteur, naxaarikat yi dañoo bari, naxaarikat yi fu ne la ñuy jógee. Xam nga problème mooy tey man contre ma ay nit fu ñu daje rek ci la ñuy xamante, ci la ñuy sëy, ci la ñuy takkate. Loolu contre ma, parce que at-tayyibuuna lit-tayyibaat, ñu baax ñeeg ñu baax ñooy ànd. Benn koñ sax boo la fa yàggee nekk di fréquenter, di nga nit dina gis ku mu bëgg, góor dina gis ku mu bëgg, jigéen gis ku mu bëgg. Comme nit ñi fu ñuy fréquenter rek foofu la ñuy daje, foofu la ñuy gisante, foofu la ñuy bëggante. La chaque man je préfère.
Mais Oustaz, kaay ma wax la nag de, uude nim la gisee, comme on dit en wolof.
Uude nu mu la gisee la lay ëwalee.
Waaw.
Waaw.
Boro xaaral ma ñëw, boro xaaral ma ñëw. Yooyu man contre ko, mbokk yi bari xam naa leen, fii lañu ci TikTok bi lañu takkante. Mbokk yi bari fii lañu takkante ci TikTok bi. Loolu xam naa ci ay mbokk yu dul jeex, comprendre nga. Mais nag moytu bi mooy moytu leen exemple kala takkagul di la invité ngay wéet ak moom. Loolu mooy caaxaan la. Di la invité yow ngay wéet ak moom, waaw, loolu mooy ay caaxaan la. Moytul tamit yenn waxtaan yi débordé yi. Moytul tamit ku ñëw rek, gis nga en général képp kuy ñëw ci yow naa la waa moytul kii, moytul kee, moytul kee, kooku moytu ko. Ku lay moytuloo moytu ko, ku lay jël di jël rek wax di la moytu, kooku moytul ko, kooku si boppam moytu ko. Comprendre te ngeen xam nit ñi, parce que nit am na nooy wax ak moom, bu fekkee sunna la wax lay dund, am na nooy wax ak moom, bu jàddee sunna da nga koy xam. Comme booy wax ak moom muy jàdd sunna rek benn par benn, ñaar par benn, kooku wàcc ko. Mais da ngay wax ak moom mu jàdd sunna, nga continuer ak moom ci jàdd sunna boobu. Loolu mooy problème, parce que yow da ngay nekk ak nit mu lay labat, mais nga muy jàdd di jàdd, mais ne ko saa yaa ngi jàdd, mais day jàdd nga nekk moom ci jàdd boobu, muy jàdd nga nekk moom ci jàdd boobu. Loolu nag mooy indi, mooy dem ba indi yenn yi, comprendre nga? Waaw, moytu leen bu baax a baax. Xam nga nit bu fekkee ay nit dañuy ñëw fekk fi ay talabatul ilm, exemple nit day ñëw fekk fi benn taalibul ilm bu yàgg koo xam ni xam nañ ko, mu jàngee ci docteur Ahmed Lo, dem jaamia jàngee fa, nekk boo xam bu ñu xam. Kooku ñëw ne la voilà moytul ñii, ba pare ne la waa dee ko déglu moom. Est-ce que comprendre ngay wax? Léegi moytul ñii parce que xam na ni ñooñu boo leen di déglu dina am lu ñu lay yee. Léegi pour bañ ñooñu ubbi sa xel, parce que moom leneen mooy intention am, mu ne la moom dee ko déglu moom quoi, mais moytul ñii. Kon wax loolu mooy képp ku leen moytuloo oustaz, moytu leen ko moom. Ku leen moytuloo oustaz, kooku moytu leen ko moom ci boppam. Waaw, parce que peut-être am na mooy loolu. Kan moo changé affaire yi ci man sama modérateur yi? Waaw, loolu daal xam leen ko. Man awma problème ay nit daje ay ga nga gis ko koo bëgg nga labar ko, awma ci problème. Loolu ci mbir la. Mais le problème mooy moytu li wéet ak moom, bu mu la invité ba nga dem. Ñaareel bi mooy bu fekkee farata moo ko tax a jóg, dëppoo ngeen, na dem moom góor mi na jël ay dàllam dem fekki la yow, ngeen toog, sa papa ne fa, sa yaay na fa, bu la gisee mu doy ko, na la ñaan soxna. Ñaareel mooy gis nga labat yu yàgg yi, problème yu bëri labat yu yàgg la rek, labat yu dul jeex, labat ay 2 mois, ay 3, ay non non non, ay 2 ans jëm kaw, léeg-léeg mu dem sax ba ay 9 mois yooyu. Labat yu yàgg lii rek lay jur tamit, labat yu yàgg, téléphone yu yàgg, lii kese lay jur. Day jur ay comme lu Adja di wax ni boobu laa bëgg a wax. Gars yi bàyyi ma foofu, gis naa ne ba ma commencé dugg fii, gis naa leen ñu commencé dugg.
Salaamaaleykum Barakaatu. Cheikh bi.
Ma yokkal la ci, xaaral cheikh bi, oustaz, ma yokkal la ci. Léegi par exemple bu ngeen di labatante, xam nga kenn yëgu ko, kenn yëgu ko, ngeen labatante, defante seen yu bon ba Yàlla defal leen weer leen, na ma Yàlla jégal sax ci kàddu gi, weer bi, mais Yàlla kii leen. Léegi après yow la fille audacieuse que tu es, nga ñëw exposé loolu ci réseau yi.
Adja garaaw.
Gën a ankay oustaz, c'est que xolu jigéen day metti parce que yenn saa yi da ngay ree ba tas billaahi.
Mais il a raison quoi oustaz neexul jàpp wax
Waaw, dama la ñaan.
Mais mooy loolu xam nga
na dëgg li mu wax dëgg la.
Maa la ñaan.
Après ñu naan dafa naka dafa am problème psychologique wala soit dafa la comment le mot encore maa ngi perdre.
Mais bàyyi noonu ya baax na.
Adja ba coupé sa micro. Adja ba coupé. Moytu leen maanaam, en tout cas damay bañ a wax sax am ñu ma bere maanaam géew boo dem am na ñu fa yàgg ci xam-xam, ci expérience, del jox ñooñu yitte, comprendre. Moytul ku jógee ci àll bi rek ñëw rek di la defloo ay wala di la wax ay wax wala nga jël ko ni, moytu leen loolu. Tey man Fatou Diaw mën naa ne yàgg na ci daaw bi, xam naa ko bu yàgg, xam ñu ko xam, mu nekk ci ay projet sàkku yiw, nekk ci ay yeneen yàgg ci. Kooku am na expérience, kooku boo koy déglu dina la jàngal lu bari. Mais problème mooy léegi dañuy bàyyi ñu am expérience, léegi di déglu ñoo xamante ni daanaka lu Yàlla xam doy na. Loolu tamit beneen problème la.
Taalibe Bachir ak yow, ah, da nga am expérience.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Dama yëg juste pour te féliciter daal, parce que liggéey bi am na solo lool, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm la, Cheikh bi.
Yaaka rabbi ya.
Yàgg naa bëgg a yëg sa live nag, mais tey la ko borom bi subhanahu wa taala dogal. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di la ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Yàlla may la fan bu gudd lool bu ànd ak wér, barkeel njaboot bi, barkeel liggéey bi, incha Allah. Macha Allah, Cheikh bi. Aywa, loolu moo nekkoon samay kàddu de man si dama yor pour nuyu la daal, muy noonu.
Am na solo. Barakallah fiik.
Aywa, barakallah fiikum. Nga ñaanal ma Yàlla nag, maa ngi si jàng bi daal, nga ñaanal ma Yàlla.
Yàlla Yàlla sàmm, Yàlla Yàlla dëgëral la. Toppal dar si rek.
Bëgg naa dem ba nekk nga dem daajikat nag, incha Allah.
Incha Allah, bu leen teggi, bu leen teggi.
Incha Allah, Cheikh, barakallah fiikum.
Yaakumullah.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la.
Non, Fatou Diam moom paa la, mais man du ma paa de. Man du ma paa, Fatou Diam moom paa la quoi. Man bu leen boole ci paa yi de.
Ak maire yi ñun ñooy maire yi xanaa taw Taw Alpha mooy maire yi quoi.
Oustaz, maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax. Man maa ngi ñëw wàcc.
Adja non comprendre naa Comprendre naa nu mu demee la xam nga rek.
Mais juste waaw, man moom je suis mère ba tey, nangu naa. Non bilaay Oustaz, sa xol bi day jeex. Xam nga ñun rek comme bu ñuy wax uxti yi la ñuy wax chaque fois, naan ñiy muuru ibaadu ibaadu yi, chaque fois rek ñun la ñuy pointer du doigt, parce que lan, benn jigéen moo dem fee yàq suñu der wala dem taxawee taxawaay boo xam ne que nii mooy loolu.
Waaw nu
Billaahi, sa xol bi day jeex, je te jure.
Jeex ngir Yàlla, yow bu sa xol jeexee rek.
Après ñu ne elle est dépressive, dafa dépressive wala dafa nangam.
Waaw, bàyyi mu sedd nag yow it, ah, ngir Yàlla, bàyyi mu sedd.
Ah, sama
Bàyyi mu
Maa ngi wàcc, Oustaz.
gars yi. Yaa sama waay.
Waaw.
Non, bul doo taxawal bul mer.
Ñoo la ko ñoo la ko ñaan incha Allah.
Adja. Adja, maa dama mere.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Adja, bul wàcc, bul wàcc. Non, comprendre naa ko.
Moom moom sunu waay la. Yàlla na Yàlla sàmm ko effectivement.
Comprendre naa ko, mais bon, xam nga rek.
C'est juste que Man damay mettre en garde uxti yi, ah, man dama leen di mettre en garde, ah, mooy du ku nekk rek ñëw ci daj yi, xam nga gis ko muy daj ba ci feskaam yi. Waaw, bu sëñ bi, bu soxna yi, bu leen ko wóolu, sëñ bi xamul leen ko, xamaanoo leen ko, ci laay bi rek ngeen xamante, automatiquement ngeen jox ko benn qualité bi, ainsi de suite ak yooyu noonu. Ba non, non, ça ne se fait pas comme ça, déedéet. Góor jigéen daa am noo xamante ni noonu nga war a comporté woo. Ku góor gi tamit bu ñëwee bu comporté wul ni mu war a comporté woo, yow soxna si kooku moytu ko, moytu ko ak doole. Waaw, jigéenu ahlu sunna daa am noo xamante ni noonu nga war a mel. Waaw, toog fi nga war a toog ba góor ñëw fekk la fa, automatiquement ba li war a am bu amee, incha Allah, ba ñu xam ni loolu Yàlla dogal na ko. Mais li nga xamante ni moom ngeen di def ci suuf, après ba mu kalaate ci kaw, loolu tamit la majeure partie dañuy xam ni sunna bi dëgërul, dëgërul ni mu war a dëgëree. Waaw, loolu tamit dañ leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ci man mii, bu leen ma wóolu de, bu leen wóolu kenn. Waaw, bu leen wóolu kenn. Yéen lan ngeen war a def, li leen lislaam digal ngeen def ko, def leen ko. Boo leen ko defee noppalu. Sunna dafa noppale, wallahi lazim. Waaw, man moom loolu la amoon lu mu ci sànni quoi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. En tout cas li ma leen wax, bàyyi leen ci xel. Man nee naa la, man moom du ma juge daaw bi wala yooyu. Man du ma ne kenn amoo droit labat kenn wala amoo droit waxal kenn. Man su ma sañoon, mbokk yi ahlu sunna ñu takkante seen biir. Loolu man loolu laay ñaan. Mais nag dama ne bépp mbokk bu lay bëgg, yow bul dem këram, bul wéet ak moom. Su fekkente ni bëgg na la, moom na ñëw seen kër. Bu fekkente ni gis nga ko, doy na la, mu doy la, na woo ay nga woo ses parents, mu woo ay waajuram, nga ñaan mu may la. Waaw, li daal laa lay li laa kon te ngeen moytu labat bu yàgg. Waaw, labat bu yàgg moom, voilà, labat bu yàgg mooy loolu.
Waaw Oustaz, sëñ Modou Kara kañ lañ koy radd si ndoxu zam-zam bi mu tuuteel?
Suba spécial Kara ak kii laay def suba samedi ci guddi.
Incha Allah, moom saxal na seen ndox mi te màggal dañuy am problème.
Yeah, doy na waar.
Ak ma jàmbali fen kooku buñ ko fàtte de, waaw.
Waaw, kooku moom, kooku est-ce que kooku moom dafa dof, xam nga moo dal quoi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa seexana Fat Jaam.
Ah, ya Cheikh Alpha, xayaakumullah.